Ba nit ñi sax ne woon nañ faatu am na, faatu amul, waaye lu ci munti am daal, am na ay blessés yu grave, ba takk der yi dañ leen a jox autorisation ñu dugg ci biir campus social ba di tiirante ak étudiant. Mu doon ay scènes yoo xamante ni vraiment mi ngi noonu.
Loolu mooy ñàkk fayda quoi.
Donc seeni waxtu wi nii, lii mi ngi xew biir université, te ku xool démb ak barki démb laataa tey ngeen di jël nguur gi wala ñi fi nekk tey amee pouvoir bi, bëri na li fi xewoon te ñu jàpp ne xëy na tey ñoom bu ñu amee pouvoir bi dootul amati wala étudiant dootu ko dundate ci biir université ba. Alors Mbacke Balla, defe naa image yi, ay étudiant di gaañu, ay étudiant di am problème bourse, ay étudiant di am problème gi ñuy lekk, ba dañuy yelewaan ci internet bi ngir ñu defal leen cagnotte ngir ñu mën a am lu ñuy lekk. Ndax tey jii nii échec gouvernement bi de ci ñàkk pexe ci université bi, lan moo xew? Parce que lii defe naa ni waroon nañu weesu di ko gis ci ay image, àddina gépp di nu tiim, ñu ne université gaañ nañ fa étudiant, wala policiers yi tamit ci seen wàll, étudiant yaa ngi leen di sànni yëf yi. Mu nekk image yoo xamante ne tey réseaux sociaux yi daanaka ñëpp a ngi koy waxtaanee, ñii di ko nakarlu. Nga gis ko ci image yi, sëriñ bi, tey noo jàngatee tey li xew biir université Cheikh Anta Diop?
Waaw, man maa ngi ñaan Yàlla rek ba ñoom ayam gépp muy 5 at, Yàlla bu ci kenn faatu. Loolu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal ak domaine bu mën a doon.
Ci université bi.
Ci université ak futur université, nit dee ñu ne ci et loxol état, état da cee am Responsabilité.
responsable.
Loolu moom ñu ngi ñaan Yàlla musal ñu ci. Ñaan Yàlla sax Yàlla musal ñu ci ak dee ak fu mu mën a ak fu dee gi mën a baaw. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci lu xam ni saa yu jógee rek état da ci am responsabilité, parce que man damaa bokk ci ñi combat ba ñuy dikk au pouvoir. Kon leneen lu xew rek dama ci am responsabilité.
Dëgg la balay.
Waaye lii man damaa gis ne ak ñàkk fulla gu metti la.
Ñàkk ful.
Ñàkk fulla gu état ñàkk fulla, loolu laa gis. Parce que ñàkk fulla weesuwut ak ñàkk fayda mooy jël ñaari doomi ndey dajale leen ñuy defante te mën a ñàkk. Ñoom ñëpp ñu ne ci seeni bureau climatisé nag, ñoom di fayu nag ay 5 millions ki 10 millions ki 17 millions, di fay benn policier 200 000, 300 millions, di fay benn 200 000, 300 000 ak 400 000, di ko ràng ay grenade lacrymogène, di ko ràng ay fetal, di ko dugal ci situation muy jàkkaarloo ñoo xam ne ay frère am lañ, ay seen rakk sax ña nga fa. Ñoom ñu dem tëdd fële. Ma nga xam ne politicien, est-ce que ñoom seen xol mi ngi fonctionné quoi?
Waaw, moom la ñu bëri bëgg ko.
Est-ce que seen xol mi ngi fonctionné?
Dogguma la, dafa am étudiante, jigéen la, mu wax lii ngay wax ni. Mu ne boobaak léegi gisugul benn DG wala ministre wala kilifa ci réew mi.
Mais loolu Maam dañ ñoom dañ waaye
ci sa wàllu payoor. Waaw, ci sa wàllu payoor nga nangu ne nañ ci wàññi dara au moment où nee nañ réew mi xaalis amul, dafa jafe. Waaye ñoom nangu nañoo wàññi ñun suñu bourse, nangu nañoo tey ji ni teg ñu métti bi ba ñuy am problème lekk ak problème bourse.
Xaalis am Xaalis am na. Xaalis am na de. Xaalis am na.
Noo jàng?
Xaalis am na. Xam lu tax xaalis am?
Waaw.
Budget bu présidence ñaata la woon? 94 milliards. Tey lu ñu ko def presque ak àgg na 200 milliards. Xaalis am na. Xaalis bi boo doon seen dañooy defee ne ñoom ñoo ko war a lekk. Loolu lañ gëm ñoom. Dañooy defee ne booy liggéey, nga nekk fonctionnaire, nga nekk étudiant, nga nekk et cetera, yow waroo am xaalis. Ñooñu defe nañu sax seeni salaire du lu prioritaire. Loolu lañ yaakaar ñoom. Defe nañu seeni indemnisation du lu prioritaire. Ñoom yaakaaruñ loolu. Dañoo defee ne ñoom seen luxe mooy li prioritaire. Seen luxe yooyu noonu mooy li prioritaire. Loolu lañ gëm ñoom. Loolu mooy tey étudiant bi lan lay fayeeku? Du 35 000. Ki ci gën a bari lu muy fayu agul 50 000 weer par weer laa la wax. Kenn mën nga jël, yaa ngi dégg, 500 étudiants, benn salaire u DC moo ko ëpp, te benn salaire u DC du àggale cinq. Man maa la wax loolu. Mën nga jël 500 étudiants, seen li ngeen di mosal di leen ko dimbale, ah, yëggu 50 000. Benn privilège su DC mën na leen a fay ak seen i tukki ak seen i billet d'avion. Dégg nga, yow ñu lay laaj ab xaalis, defoo ko, nga jóg jël ay lacrymogène di leen ko yut ak ci police. Loolu ku am fayda du ko def. Ku bëgg defar réew du ko def. Te lii nit mënu cee génn sabotage.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire mooy Macky Sall dëkkam jamono bi fi nekkee di daanaam, mais aka daan sore. Te saa yu masaa am solution am rapidement. Solution da nga ko Yàlla gis rapidement. Mais du deese. Mais yow lii kenn nga gis mu def ci sortie wax ku dul mennam Ousmane Sonko. Ñi des ñëpp dañ ne ceel. Mooy Sonko dani dellu leen ca campus yi ngeen jàngi tey, bu ngeen xamul liñ leen yéene, ñun jeexal nañ ba pare, yéen a ci des.
Waaye wax ji dafa jëf da cee war a topp.
Waaw, jëf da cee war, jëf ni mu ci war a toppee mooy Déggoo li ma la wax xanaa?
discours defaru réew. Discours yaa ngi bëgg yàgg.
Déggoo li ma la wax xanaa? Ma ne la.
Parce que ñii fi ñu toll nii tey dañoo sës quoi.
Yërëmuñ leen laa la wax. Jëmmi étudiants yi yërëmuñ leen. Defe ne ñoom politiciens yi, soo gisee ñu envoyé leen nii ay takk der, seen xol a ngi baax, ndax ñoom dañoo defee ne seen na noos gi ñu nekkee boo yëngu boo yi da ko yàq.
Mais buñ fayoon booy yi ngoonu tey, booy dugg seen néeg, booy laajuñ dara. Li ñuy laaj amul benn booy boo xam ne taxaw na di réclamer benn 1 million franc CFA. Amu ci ñoom. Dégg nga, yow li ngeen dafay lépp boo ko recouvrer, bu matee 100 milliards ci lay yem. Yow ngay def lépp ne xaalis amut. Xaalis am na. Loolu lañ bëgg gëmal gone yi, mais xaalis am na. Xaalis am na de. Waaw, xaalis am na, nañ leen fay. Xaalis am na. Lii ñu leen di def di attaquer que.
Loo gis comme solution?
Mais li ma gis comme solution, benn solution ba concret leen dong la. Mooy nañ leen fay, am nañ xaalis. Loolu bu ñu leen ko waxee, waxuñu leen dëgg. Am nañ xaalis. Bu ñu leen wax fi nii ak na ne waxuñu leen dëgg, nañ leen fay. Te fay la dong lañ war a def. Ay millions la ñuy fayu. Seen privilège ak seen i oto ay millions lay jar. Seen juróom benn oto donc bu ñu ko dajalee mat na milliard. Gis nga organisation état africain yi. Parce que boo ko dee jàng da ngay gis ne lii daanaka état royaume sax moo ko tane. Maanaam benn état dictateur la boo xam ne lenn la may muy nga wax sa xalaat, mais pour nga dund duñ la ko may. Xoolal bërki dee moo jaar amul mbër bu tawat fii nii. Mbër bi toog na fii Sénégal. Daanaka lu mat atum yàlla. Fajuwut. Ñu jël ko yóbbu ko Tunisie gii, amu fa un mois ñëw di doxee soxlaam.
Luñ ciy jànge?
Léegi loolu lañ ci jànge mooy population bi, yéen a ngi jub seen danger, feebaru leen, ñi feebarut. War na leen wóor na bu ngeen feebaree da ngeen di dee. Parce que ñi taluñu leen. Na leen leer de. Bu ngeen di feebar da ngeen di dee. Tunisie gii nii laa la wax. Fa la fajoo te ay nit ñoo ko faj. Ay malaaka du miracle de. Ay malaaka fajuñu ko. Ay yonente fajuñu leen. Ay nit ñoo leen faj. Te nee ngeen am ngeen ay médecin, am ngeen hôpitaux. Waxuñu leen dëgg. Bu seen bopp méttee ñu taal seen oto, ñu taal seen, ñu dugg ci avion yi dem faj. Ñoom ñëpp loolu lañ loolu prise en charge médicale. Ñoom ñëpp loolu la ñuy xante woo. Gëmuñu leen. Gëmuñu leen. Waaw, pour la na leer.
Alors kon mbokk yi, defe naa Ismaïla, waxtu wi nii wax ak yéen, bu ngeen demee ci ëttu Sénégal 7, moo xam ci site bi, moo xam ci mboolem plateforme, rawatina ci chaîne bi, am na équipe bi nekk sur le terrain di ñu dégtal lépp li fa xew ci li nga xamante ni moom mooy tension gi fa am. Alors Serigne Modou Asta, ñuy wéyalee waxtaan wi en attendant ñu dikkaat ci yeneen xibaar. Bu fekkee am na lu ci ruusandi, ñu daal koy waxtaanee ci jotaay waxtaan wi. Alors donc defe naa sëñ bi, lii ngay gis ci image yi nii, bu fekkee amal nga ci commentaire, gis nga maanaam takk der yi dañoo mujj dugg ci biir chambre yi, dóor fa ay lacrymogène, dajji fenêtre ba ci étudiants yi di jaar ci fenêtre yi fi mu ne nii ngir bëgg rëcc, ba daanaka sawara di tàkk. Mu di situation boo xamante ni jéggi na doy ci image yi. Am na sax ñu naan am na étudiant bu jugee quatrième étage daa dee daanu ci suuf, ba ñu naan sax est-ce que mi ngi dundam déet. Waaye lu ci mun tem, officiellement jotaguñu benn bataaxal gu ñuy wax ni moor amagum na foofa ca université Cheikh Anta Diop. Waaye lu ñu leen mën a wax moom, bëri na ay blessé yi fa xam yi fa am daal. Sa commentaire ci yile image bi balaa ñuy jàll.
Man de wax dëgg yàlla, lii nii maa ngi ciy am kersa trop, di ko itam ñaawlu, di ci itam am déception bu mag en tant que benn jàppkat boo xam ne damaa jàppoon pour Diomaye dikk au pouvoir. Gis nga, bu ngeen bëggee dégg rek, man fi ne ku ma gën a mer amul ci àdduna. Vraiment, ku gën a sama xol gën a tàng it amul ci àdduna, parce que lii Diomaye nekkee mi ngi ñuy ñaawal bu baax, mi ngi ñuy ñaawal, parce que ñun bokk na ci suñ combat li ko porté woon ndaw yi Sénégal yi, te ndaw yooyu li leen doon influencé étudiants yi, surtout université Cheikh Anta Diop bii la. Keroog bi Sonko tëddee fii, ñu wax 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 jooju ñu waxoon, ba mu fa demee di leen visiter, keroog bis boobee étudiants yi am nañ taxawaay bu rafet boo xam ne bu dëmb doon tey danañ ko bëggaal pour ñoom ñu taxawal ko. Mbir nag su fekkee bi nga ci sonn di ko wut, ki ci doon gën a sonn mënoo koo féete fenn, mais nga féete ko fa nga xam ne loi moo ko may sañ-sañ beeg droit bi, nga féete ko fa. Mais en tant que président de la République, lu toll lu rëy ni am cim réew, maanaam yàq lu koy nelawam, yàq lu ko dox, yàq lu ko dara.
Moom mi ngi ci tournée économique bi.
Ah, mais
te gisaguñu benn bataaxal gu tukkee ci autorité yi ci réew mi officiellement, moo xam communiqué pour situation bi.
Parce que lii nii, parce que lii Li ko Mooy ñàkk, mooy wayadi.
Bëgg nañ comprendre lu tax, lu waral silence yi.
Wayadi moo ñaa waral silence yi. Xam nga waral wayadi.
Gisaguñu officiellement ku dénoncé Nakarlu comme ni nga nakarloo ni Di dund, lan moo xew?
wayadi la. Wayadi la. Wayadi la. Xam nga luy wayadi? Mooy li ma la wax léegi, noos gi ñu nekkee moo tax yëguñ dara. Ñoo fi ne gis nga problème bi booy di dooy di dund nii. Maanaam ci seen biir xol la toll. Maanaam li leen ci metti mooy li tax booy am problème di ko wax. Loolu leen naqari fi ne, mais li ne booy nekkee naqariwu leen.
Waaw sëñ bi nag, loolu doy na waar de.
Mais loolu la demee. Mais nag bu fekkoon ne xoolal yaa Moussa. Mais lii lu complexe la. Booy yi xam nga lu ñuy laaj? 7000. Loolu la ñuy laaj des 35 francs la ñuy laaj. Ñu bëgg fee indi ay négociation, ay naama naanga, mais loolu dafa laaj négocier, jëru ko. Xam nga tax laajul négocier? Mooy daa wutoon am lu wurta am kay. Su amee war ngaa xam nii rek lay mën a demee. Man de jàpp naa ne gone yi tey jii ci ngoonu tey, ku leen joxoon xaalis bi nga leen ameel, wallaay ñu bàyyi lii.
Gone yi politique guñ ba nii, journaliste yi dañuy mën a investiguer, dañuy mën a génn ay xabaar. Déggoo benn journaliste bu taxaw ne la ay politiciens ñoo fa nekk. APR politique guñ fa, ACBADS politique guñ fa, kenn politique gu fa. Ay nit ñu fa ne di laaj seeni bourse képp la. Amul benn manipulateur, wala bu amee itam, kay manipuler am na fu mu teg tànk pour manipuler. Loolu maa la ko wax. Bu amee kay manipuler, am na fu mu teg tànkam pour manipuler. Waaye manipulation boo xam ne dafa départ ci benn leader bu ñëw di manipuler, man gisuma ko. En tout cas daal, lii li may faral di wax rek, Diomaye daal, boo bëggee dégg dëgg, manqué nañu trop, doyal del nañu trop, waaye del nañu trop, parce que responsable, mais mooy le premier responsable, parce que mooy le premier personne magistrat de la pays. Problème bu am, moom moo nekk nday mbil gi. Sonko nag, li mu wax aw cax la. Dellu leen ngeen jàngi, dellu leen ngeen jàngi.
Non, dellu bi moom.
Déedéet, déedéet, li ma bëgg wax mooy wax ji. Déedéet, li ko tax a wax rek laa la bëgg a wax. Wax ji moom, man dellu gi, sollicité wu ma ko ci lu dul ñu fay leen. Man loolu laa yaakaar. Dégg nga, dellu gi, même buñ ko defee, man sollicité wu ma ko ci lu dul ñu fay leen, loolu laa wax. Waaye li ma bëgg a wax mooy Sonko lii mënuma ci dara la leen bëgg a wax. Te mbir mi fa mu tab départ du fu kenn xam. Li leen bëgg wax mooy dellu leen ngeen jàngi. Dellu jàngi nag mënul ne. Li tax mënul ne mooy faaw ngeen ñu fay leen. Dañ leen war a fay. Dañ leen war a fay, nañ leen fay seen xaalis. Waaw, loolu kay wax bi.
Ok, alors waxtaan wi dee dox di wéy. Ismaïla, bu fekkee amaat nañ yeneen xibaar yi nga xamante ni tukkee na ca daara ju kawe ja muy université Cheikh Anta Diop, parce que actuellement defe naa ni situation wi ñuy dundu métti na ba jéggi na dawe. Image yi, ku ko xool sa xol tooy, nga am lu la naqari, parce que jàppoon nañ ni waxtu wi ñu toll ni vraiment Sénégal mérité woon na beneen xar kanamu université am ginnaaw yi fi jàll ci régime yi weesu, que li nga xamante ni ñu ngi koy gis ci image yi. Voilà, donc defe naa dinañ am léegi appelu sunu naataango soxna Lalla mi ñu nekkal sur le terrain, mu daal ñuy defal résumé li fa am.
Ay xale yu jàng.
Laata ñuy yeggali ak Serigne Modou Assa. Ismaïla, nga toppatool ñu soxna Lalla en attendant ñu daal di koy jot. Bu ko defee ñu mën a xam waxtu wi affrontement googu am à l'université. Tension bi dafa mel ni yéeg na diggante takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi, ci li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy sàkk waxtu wi ci seen wàllu bourse, seen wàllu nekkin, waaye rawatina ci seen wàllu dundin, ndax gis ngeen ay cagnotte yi nga xamante ni sax lancé nañ ko, ne serait-ce que pour étudiants yi mën a am lu ñuy dundee. Alors defe naa am nañ soxna Lalla mu Sénégal 7 ak équipe bu mu nekkal sur le terrain, mu tënkal ñu li nga xamante ni moom moo fa am sur le terrain. Lalla, ñu ngi lay nuyu. Lalla, ñu ngi lay
Waaw, yaa Moussa, maa ngi lay fay. Dama doon nuyu policiers yi taxaw nii, parce que ñun, pour dire la vérité, ñu ngi woon ci danger gu métti. Dañoo daw tas nii ni may waxee yow nii, parce que dañoo nekkoon pavillon G. Bi ñu nekkee foofu di def suñu liggéey, force de l'ordre yi dañ doon avancé di avancé. Donc bi ñu avancé ba si yàgg, grenade lacrymogène yi ñu doon tiré dafa ñëw ba fekk suñu. Moo tax après, par la suite, ñu tas, moo tax direct bi dagg. Donc pour le moment, la situation est très tendue, ça il faut oser le dire, parce que xale yi nee nañ duñu reculer, te force de l'ordre aussi ñu ngi gën a avancer. On a comme l'impression que nag dañ leen bëgg a vider carrément pour ñu génn, pousser pour ñu génn université bi ñoom ñëpp. Ni may waxee ak yow nii nag, am na ay arrestation, xamaguñu au nombre de combien la au complet.
Arrestation de quel côté?
Ay blessés. Ah.
Ñaata arrestation?
Xamaguñu lim bi exactement, parce que comme li ma la wax rek, on travaille difficilement, te aussi bëgguñu joxe ay chiffres yoo xamante ne quand même amuñu les bons chiffres. Maintenant am na aussi arrestation, mais xamaguñu aussi arrestation yi ñaata arrestation la. Am na blessé grave, mooy sànq ku ñu wane woon noonu. Bi ñu demee ci service médical bi, laaj nañ leen, ñu ne dafa perdre woon conscience, mais actuellement réveillé wu na. Xamaguñu nag lan moo nekk ci suite bi. Sànq aussi.
Non, foofu taxawal tuuti, taxawal tuuti, soxna Lalla, parce que foog nga édifier ñu. À un moment donné, dañu annoncé via les réseaux sociaux, wan nañ ñu image nit ku tëdd, daanaka mu mel ni ku ñàkk bakkanam, ba sax nit ñi di véhiculer comme information que ni il y a un mort du côté des étudiants. Loo ñu ciy leeral fa balaa ñuy jàll?
Non, ñun bi ñu demee ci service médical bu kudd bi, dañ ko démentir. Nee nañ il y a pas eu de mort. Waa ji dafa inconscient woon, te après dafa xamoon, après yeewu na. Maintenant ñun demaat nañ fa pour jéem a am information, mais ak situation bi nu mu tendre ni, mënuñu avancer pour demaat xool ba xam le gars il va bien ou pas. Mais mort bi moom, c'est pas confirmé. Même sans que jotaat nañ beneen information comme quoi que dafa am ku jógee quatrième étage daanu.
Moom kay ci nga image boobu nga fekk sax ñu koy jàllale fi mu ne nii. Mais cas boobu nu mu demee?
Xamaguñu ba xam dee na wala deewagul.
Ok, léegi lan lañ mën a jàpp à l'instant T fi nga nekk ak ñi nga nekkal?
Li ñu mën a jàpp Mooy li ñu mën a jàpp, yaa Moussa, mooy lii nii, ça risque l'irréparable peut se produire. Lu ma waxee l'irréparable peut se produire mooy il faut que autorité yi ñu génn, ñu stopper manifestation yi. Sànq sax jotoon nañu am benn émissaire bu dem di jéem a waxtaan ak force de l'ordre yi pour un retour au calme, mais fu ñuy waxtaanee pare gu ñu, kenn moo sànniwaat xeer, ñu enchaîné waat di leen gazé. Donc affaire bi daal, c'est compliqué, yaa Moussa, c'est très très compliqué.
Lan nga gis ci ay image li la sa bët may nga décrire ñu ko ci terrain bi?
Waaw, gis ci image bi, des fois nga gis force de l'ordre yi bu ñu gazé, xale yi dañuy jaxasoo, duñu xam fu ñuy jaar, ñii di daw, ñii di yuuxu. Dañ ciy taseeg ñoo xam ne ñii ñu ngi gàddu seen bagage, gàddu seen sac, xamuñu fuñ jëm, nekk ci benn situation de détresse boo xamante ne nii da ngay xool ñii xam ne carrément dañoo ay nit lañ yoo xamante ne xamatuñu sax fu ñuy teg seen tànk. Donc xam nga loolu, psychologiquement ñooñu da ngay xam ne ñii nii.
Léegi lan la, en attendant dinañ dikkaat ci yow, nga gëstul ñu xibaar gi ñu informé comme quoi qu'il y a un étudiant ci médecine, bëgguma tudd turam, waaye ñu ngi ñuy xamal un étudiant en deuxième année de médecine daanaka ñàkk na bakkanam. Nga wëral ñu xibaar googu noonu, ñu mën ci am confirmation. Dinañ dikkaat ci yow.
Effectivement, yaa Moussa, jaajëf.
Alors Serigne Modou Asta, bu ñu demee ba di ñu jox xibaar comme quoi que ni am na étudiant bu ñàkk bakkanam, am ñu ñuy naan ñu ngi ci diggante dund ak dee, am ñu naan blessé wu nañ, ba tey jii nii gisaguñu officiellement ñu ne ñu autorité yi amal nañ réaction par rapport à la situation tey. Loo ci dolli rek balaa ñuy jàll ci yeneen point yi? En tout cas, comme ni nga ko waxee léegi, mbir yi jégg na dayoo, nga seen ci image yi ab étudiant bu jógee quatrième étage, université bi di tàkk.
Waaw, loolu
Waaw.
Mooy jëmmi état bi. Dama gis ne ñi ko seere nii, maanaam feneen nii, maanaam noonu sax la demee. Dañoo ne ci noos. Maanaam gis nga dafa am loolu li ko mën a solliciter du dara lu dul noos rek. Noos mooy oto bu sedd, kër yu sedd, dégg nga, billet d'avion yi, hôtel yu sedd. Ñoom dañoo defee ne dañ leen wut àjjana te dugg nañ. Au lieu que ñu sóoraale la ñi leen doon jàppale, dañoo bëgg ñoom bu ñu demee ñu liggéey leen àjjana, ñoom duñu mën a dund ko nu ñu dundandoo ñëpp. Maanaam ñun suñu réew mi ni mu suufee dafa jéggi dayoo. Maanaam Gambie gii ñuy yabaka fonto, lii doo ko fa gis.
Ba ci Cap Vert.
Cap Vert gii doo ko fa gis. Waaye ma ne la Guinée Conakry gii nga xam ne de maanaam toog nañ diggante bu yàgg et maanaam seen réew mi kenn gouverné ko lu dul benn militaire. Doxul, dafay day doxewul nii. Mali gii nga xam ne terroriste yi ñoo ngi koy bëgg a jeexal. Doxewul nii. Ñun terroriste bi ñu am mooy maanaam ñi ñuy wax ay politiciens ñoo ñu terrorisé. Ñooy def tout le temps bu ñu nee katu état bi dañ koy lekk. Toog doxale ñoom. Dañ koy lekk. Am fe boo gisee reddition des comptes bi, xamul tax ñu koy fooyee. Parce que ñoom xam nañu ne mbir mi pour nga dund noos, da ngay libérer ka la jiitu woon da sàcc ak daganal ak càccam pour yow nga mën a sàcc.
Doy na war.
Mais bu fekkee ne traqué nañ leen ñoom sàcc ki lay traqué, bu fekkee moom dafa bëgg a def ni nga def, du la traqué parce que bëggut après loolu doon wiraasa ci réew mi, bëggul bëgg.
Alors sëñ bi, ñooñu di wax ci commentaire yi s'il y a un mort ou pas, en tout cas xamal nañ ñu ne est-ce que amul nit ku faatu ba ñu ngi joxe ay xibaar ci biir mu, mais lu ci munti am, incha Allahu rabbi, ñu ngi topp boobu xibaar, dinañ ci dikk ak yéen pour gën leen ko leeralal. Dañoo jot fii benn communiqué tukkee ci maanaam fédération des étudiants yi ñuy wax, voilà, fédération des étudiants serviteurs yi. Am na benn communiqué goo xamante ni daal comme ay étudiants lañ, université lañ nekk, par rapport ak situation bi, ñoom it ñu ngi exiger par rapport ak situation bi la réouverture immédiate des restaurants universitaires sur l'ensemble du territoire. Ñu ngi dénoncer, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, le silence des autorités compétentes et réclame une communication officielle et responsable et claire. Waaye ñu ngi rejeter tamit toute réforme des bourses imposées sans concertation réelle, parce que tamit sëñ bi am na xibaar goo xam ne ci wàllu bourse yi, comme ni nga ko dénoncé léegi, xëy nañ ñoom autorité direction des bourses imposé étudiants yi beneen façon bi ñu leen di joxe bourse bu waroog maanaam bi nga xamante ne moom moo fi nekkoon, te laaju ñu leen seen xalaat wala boog consulter ñu wala boog tooguñu waxtaane ko ngir ñu mën ci am saafara. Waaye pour jeexal tamit, ñu ngi rappeler à l'État responsabilité historique am, sociale et morale envers jeunesse estudiantine bi. Ba tax na daal situation wi dégénéré à l'université ba mi ngi bëgg a jéggi dayoo, comme ni ko sëñ Modou Asta waxee. Ñu nit ci sunu kàddu, defe naa ci ëpp ci askan ni bëgg nañ daal fi mu ne ni état bi réagir nu mu gën a gaawee, autorité ci réew mi réagir nu mu gën a gaawee balaa lu ñuy naan l'irréparable se produise, parce que defe naa ni tey war nañ mën a dund lépp, ndax li fi xewoon ci ay victimes wala ci ay ñi faatu, ñi ñàkk seen bakkan, ñi gàllankooru ci régime gi fi jàll diggante 2021 2024 ba tey, Fu wan nañ di mujjee ki gëtam ci seen dossier amaguñ ko. Ñu ne déetuwaay, nouveau régime gi ñëw war a édifier wala war a atte wala leeral mbir yooyu noonu. Noppeeguñ tam ci mbir borom ñaari tur yi, ñu ñuy xamal ni kat ay étudiants nar nanoo faatu wala ay étudiants ñu ngi leen di gaañ à l'université, parce que tout simplement ñu ne mbirum bourse moo ko waral wala mbirum restauration, dundin wala nekkin. Defe naa war nañ ko wee. Sëñ Modou Assa, su fekkee am nga point boobu li nga ciy dolli laataa ñu jàll ci yeneen point yi nga xamante ni balaa waxtu wi dina.
Waaw, man de li ma ciy dolli rek mooy lillahi wa rasuli, gëstu leen xale yi. Ci leen nekk. Ñoom ñépp seeni waajur. Loo sa doom mu fanaan àll ren ba déwén te gisoo ko, nga nangu ko te muy jigéen sa xel dal. War nga xam ne boo ci yaakaarutoon addunaam ji defar doo ko def. Ñoom ñëpp ku ci ne di xale bu jigéen di jàng. Ba ngay jàng na ci sa kër ndaay sa kër baay, ba fanaanee àll benn bis, say waajur bëgg laa yóbbu àllaaxira. Say waajur nga xëy benn bis ñu takk sab saak, jël as njor ni def ci, jël dara def ci, ne demal fanaane ci barab boo xam ne mën nga fa am att duñ la gis. Nit di yaakaar ci yow ëllëg nga mën a manas bopp mën na leen. Ba ca góor ñi noonu la demee. Tey jii ñoom ñu dem ba université di laaj seeni droit, loo xam droit moo leen ko may. Ngeen bëgg couper seeni salaire ñoom, te yéen coupé wu leen seeni salaire, te yéen a leen ëpp ay salaire. Ñoom 35 000 la ñuy fayu. Yéen ngeen di fayu 10 millions, di fayu 17 millions. Te yéen a ngi wéy di ko fayu. Ah, amul ku ne ci état du Sénégal te amul responsabilité ci lii. Ñëpp ba ci am responsabilité. Parce que dañoo war a génn ak même autorité compétente bi ngay wax. Malgré état am na ni muy doxee. Ku dul autorité compétente soo ci waxee, mënees na koo ñaawlu, waaye mbir nag boo demee ba gis na ña ko war a def defuñu ko. Tañ bokk lu ñuy wax am réew, ñu ko wax ab république. Ku ne war nga ca wax sa xalaat comme nii ma koy defee. Mooy nit ñi dañoo war a génn ñu wax ak teg pression gouvernement bi, ñu bàyyi lii ñuy def xale yi. Nañ leen waxante dëgg, lii du yoon. Lii du yoon. Nii ñu leen di def di taal fee ñu nekk muy tàkk di jëf-jëf yi, nii ñu leen di def. Ñoom xale yi ñu jógee ci ay deuxième étage, troisième étage di xala jaayu daanu. Ñuy dem ay sànn di sànn ay grenade lacrymogène ci lu ëpp 1000 personnes, nga xam ne ñooñu da nga ci gis nit ñoo xam ne wóor na la ne yow saxaar si di génn képp ci matt ak dóom donc mënuñ ko noy. Nga leen di tirer ay grenade lacrymogène. Loolu du dëgg, du yoon. Newuñ ci royaume, ci état démocratie lañ nekk. Doonu leen ay gor ñu doon seeni jàmm. Bàyyi na li ngeen def xale yi, du dëgg, du yoon.
Ok, alors Ismaïla Abdou Aziz, ñu ngi lay ziyaarati ci coordination bi. Lu ci amandi ci xibaar rek ñu ngi leen di xaarandi laataa ñuy jàll, parce que tamit sëñ Modou Assa, defe naa Ousmane Sonko muy élimaanu jëwriñ ñi ma nga amaloon tournée politique ca département Guinguinéo. Tournée bi jàll na nag, dégg nga kàddu yi fa jib ba ci question étudiants yi. Defe naa yow naka nga jàngatee tournée bi, waaye tamit position Ousmane Sonko par rapport ak coowal étudiant bi?
Waaw, man de loolu moom dama ci xaw a am tuuti lu ma metti, mooy dama ko fekkewut si bëggoon naa ko fekk, ndax ni ma ko waaje woon mooy li naan nit ki looy bëgg yàlla Yàlla bëggale.
Ah, da nga cee waroon a ànd.
Waaw, dama ci waroon a ànd. Ñaan nit ki looy bëgg yàlla na la ko yàlla bëggale. Ba mu ko déclaré laa dog na sama waa kër ne xam naa dinaa am 3 fan àll, ndax président Sonko lay dugg ci àll bi te dinaa ànd ak moom. Sos su ma tombeek Sokone, xam nga Sokone 3 fan la. Sokone siyaarab Alaaji Ahmad Dembe.
Macha Allah.
Mu ngi doon le 6, le 7, le 8. 3 fan yi yëpp daanaka fa laa ko def. Bii ji guddi gi ay 1 heure du matin la ànd ak sëñ Mourtala Si dañuy ñibbisi pour mën a camper Kaolack, fanaan foofu ci hôtel yi. Su ma xëyee mën a toppi cortège, waaye daa mel ni yëf moom jeex na. Naan ànd ak loolu lépp itam nag, di ko wax ni ko moom président Sonko, bul déglu, bul faale, bul gestu ñu naan da ngay politique. Yow dara lu du politique waroo ko def fii may wax ak yow, ndax li tax.
Ak fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll, man loolu politique man politique rek laa ko def loo, te dara may wax li tax ma def loo politique.
ak li askan wi di Da nga koy teggil responsabilité am ci li xew.
Waaw.
Ci naka?
Léegi li ma bëgg a wax mooy politique man laa ko def loo.
Waaw.
Xam nga man sañ na maa assumer samay responsabilité.
Li askan wi di jàmbat la.
Waaye li askan di jàmbat, Diomaye yi responsable bi.
Ah, Ousmane du ci responsable.
Mën na ci am responsabilité, mais du bari trop. Parce que man
Expliquer ñu foofu lan nga bëgg, parce que sëñ bi tamit loolu dafay xaw a compliqué.
Waaw, xam nga man maa wax Waaw, kii Kii chef du gouvernement.
Kii mooy chef de l'État. kii mooy jëwriñam.
Chef d'état ak chef du gouvernement dañoo am différence. Chef d'état moom ku ne xam na ne moom moo yilif moomam lépp, chef de gouvernement yilif moomul lépp. Te chef d'état rawat na bu nee ci ginnaawam def ay manœuvre, te manœuvre yéen ñëpp ngeen xam ko, ñun ñu xam ko, mu ci man dara. Mooy na ko jox réew mu doxal comme na mu ko waxee woon.
Ah, ba tey moom demul de, mi ngi ca wetam.
Déedéet, li ma bëgg wax mën naa ne ci wetam, xam nga barab. Mën nga faa ne te wuute fa, mën nga faa wuute te nekk fa. Mooy njëf ca la moo am solo, action yay dox ak da nga ci représenté, loolu rek mooy njëriñ la. Te Sonko amul lu mu représenté gouvernement bi, représenté wu ci dara. Dara lañ defee, ngeen defee ne dara la. Xam nga leen lu ngeen defee ne Sonko dara la ci gouvernement bi. Ñu doon premier ministre. Yaa Moussa. Man Sonko mayu ma xaalis, jàppalu ma, defalu ma dara. Kon man tooguma di ko tagg ngir yaakaar lu may may ak lu may defal.
Damaa amoon ci moom yaakaar ci démb ñuy wutum réew. Mu doy ma nag, ndax ay discours am doy na ma. Yàlla dogal ñuy doxal ba mu am ngor gu toll ni mënumaa dem, waaye am naa koo xam ne ni man la mel. Li may def rek lay def, ñoo bokk xalaat ca démb ba tey. Man naa koo jiital mbir yi mu doxal ko. Mu jël jox Jomaay. Bi mu doxalee 2 at, gis na Jomaay ba mu doxalee daanaka 2 mois laay wax, wax naa la ko fii. 3 mois. Jomaay jël yoonu boppam te dem. Sonko itam mel na pexe dong war a am, muy lu fiy jëlee Jomaay. Te la fiy jëlee Jomaay nag politique dong la. Xam nga fi miim réew, man dama ko yàgg a wax. Fii Sénégal set, na ngeen ñu dimbale, na ngeen ñu sarax, bu leen jël ay manifestation, bu leen indil xeex, fexe nañ bu leen xeex ak gendarme, bu leen xeex ak police, bu leen jël ab siis ngeen di ko attaqué, bu leen attaqué magistrat, bu leen am soxla ci ñooñu ñëpp. Man réew mi bi ma ko jàngatee di début à la fin, gis naa ne loolu lépp lenn rek moo ci baax. Muy politique, élection jot nga gañe. Fii la ñuy jaar pour yor jot Sénégal. Amul feneen kay. Amul beneen voie. Te wax naa ko ñu bari, nee naa leen gis nga réew mi li muy ñàkk ñàkk normal. Tey jii maa ngi jënd sama oto, yor sama carte grise, bëgg ko def sama tur, def naa ko ci. Bëgg jënd essence, jënd naa ko. Bëgg def lépp, def naa ko. Te lépp lu ñu ko may mooy li ñuy wax administration moo ñu ko may. Dégg nga? Léegi nag li ñuy wax gouvernement moo ñu ko may.
Ah, alors Serigne Modou Asta, nga jéggal ma. Abdou Aziz, merci ci sa taxawaay ci coordination bi. Donc je viens de recevoir une très mauvaise nouvelle. Ayoba Faye di sunu naataango taskatu xibaar, ca page am Ayo Blog Faye moom moo ko fësal. Ismaïla, boo ma mënee jàppale ci li nga xamante ni moom la Ayoba Faye bind. C'est triste de lire ci li mu bind. Nee na: le président de la commission sociale de la faculté de médecine et d'odontologie a annoncé le décès de l'étudiant Abdoulaye Ba, inscrit en deuxième année de médecine dentaire. L'information est confirmée par plusieurs autres sources estudiantines. Je n'ai pas les mots. Ci tënk, ci kàllaamay Kocc, mooy kiy jiite kuréelu commission sociale bu faculté médecine ak odontologie ma ngi xibaar faatum étudiant googu ñuy wax Abdoulaye Ba te nekkoon ci ñaareelu aneem ci njàngum li ñuy tuddee maanaam wàllu médecine dentaire, faj gi jëm ci wàllu ay bëñ. Alors kon boobule xibaar nee na nag bëri na source yi ko confirmé. Moom i tamit xëy na ci taxawaay taskatu xibaaram woo na ki nga xamante ni moom mooy ki jiite boobule commission, mu daal koy confirmé ne kon étudiant boobu ñuy wax Abdoulaye génn na àddina. Waaye nag ñu ngi xaarandi peut-être officiellement la faculté des facultés de médecine ci boppam, peut-être dinañ ñu amal communiqué. Waaye sunu autorité tamit, encore une fois, Serigne Modou Assa, ñu ngi ne tekk, dégg guñ leen officiellement benn message wala benn kàddu gu jëm ci mbir mi. Alors looy commentaire ci li nga xamante ni sunu naataango?
Waaw, dégg nañ leen kay, ndax tàgge nañu.
Fësal nañ ko.
Tàgge nañu, tàgge nañ, dégg nañ leen ndax tàgge nañu. Loolu mooy seen rôle ñoom, tàgge.
Ok, nañ jàll, y a pas de souci. Alors merci, merci.